Xam nga yooyu mun muzakkar la, kon bu ñëwoon siiti bi day am taa muy bi siit. Asaf gam asaf nag la ñu wàññi, mënees naa bañ a andi taa boobu. Ak lu mën di am nag moom nga xamante lii moo gën, maanaam ñu góor ñoom nga defal leen taa ba woon jigéen ñu ñàkk taa sofaan wàññi, loolu daal moo gën moom. Booy tudd rek lim bi noonu te jubloo wàññi dara dara, dangaa bëgg wax ne rek ñett daal mooy xaaj juróom benn, xam kon amul lenn looy wàññi. Su boobaa kon da nga indi taa gi rek moom. Loolu lu mat a xam la. Boo tuddee baatu lim bi te jubloo wàññi dara lu wóor lim bi rek nga soxla, ni ki dangaa bëgg wax ne ñett daal mooy xaaj juróom benn, kon bu fàtte ne faaw nga indi taa gi, ngay wax salaat nisfu sittatin, loolu lu am solo la. Jurul na nga jar al mu may yi sa tamyiz ba jam xam mbir mu muy jamhu du lafzi xillatin ci baatu xilla fil aksar ci la gën a bari. Ñu tàmm seen tamyiz ñu koy laaf ba noppi mu nekk jamhu taksiir, te bu far boobu mën xilla mën am jamhu kasra, bi ci ëpp jamhu la lañ koy def, duñ ko def jamhu kasra. Daañ la ràññeel yan tëgg ñooy tëggi jamhu xilla ak ñooy tëggi jamhu kasra. Jàppal ne af la bokk. Kon ñu ne nekk na fi man salaasatu af ñetti koppar, wala xidi salaasu anfusin ñetti bakkan, indi jamhu xilla mooy ñu ne hindi salaasatu fuluusin wala salaasu nufuusin, indi jam bariwut. Su fekkee nag baat boobu jamhu kasra képp, kon moom rek lañ ko mën a laafal, mënuñu ko laafal leneen. Ni ki bu fekkee rajulun la, rajulun jamhu xilla, jamhu kasra képp muy rijaal moom lañ ji, kon day wax rek salaasatu rijaalin arb rijaalin, bu ci jéem a andi kon jamhu. Wa adif na nga laaf mi atan mi a wal alfa ak alfa lil fa ci mufrad. Baatu 100 ak 1000 moom yeneen laafal rek mufrad fi mu mën di toll. Mi atu ak hindi alfu dirhamin, boo tes ni woon tam du tee rek moom dañu taa dirhamin ak alfa. Ba tey boo leen jëm woon ba tey noonu di ki wane woon mi aatu rajulin ak alaafum wa mi atun mi atun xapp ruju fa def na ko bi jëm ci jëm ja nasara mbir muy aji néew. Mi ànd ak moom ñu laafal ko jëm lu néew néew la, mel ne ñu jàng ci alquran wala bisu fii kahfihim talaasa mi'ati sinina, xam ne ñu laafal mi'ati de sax boo jàngee salaasa mi'atin sinina moom du mën a misaal loolu, waaye nag boo jàng salaasa mi'ati sinina kon laafal nga mi'ati sinina boobu nga xam ne la loolu bëriwut. Wa man yunawwin mi'ata sinina bad mi'atin aw bayaanun la, boo jàngee salaasa mi'ati sinina, sinina benn muy badal mbaa muy ëpp bayaan. Wa bu kurtu ahada ahada waa sina nga jokk ko bi xasrin ci xasr mu rakki ban mbir mu ngay aji toggale sida maadoodin te ak jublu ñu ñu lim zakar lii waxal da ta'anis fa jigi ihda hashrat ihda hashrata. Su bëggee boole ñaari baati lim ba di benn ànd ak fukk day teqale. Bu dee góor nga andi ahad mu ànd ak niki ahada hashara rajula, bu dee jigéen nag nga andi niki ihda hashrata tan. Kon da wane rek ne ahad benn ak isnaani ñaar dañuy jaar ci bu dee góor te wax waahidun benn, bu dee jigéen, bu dee isnaani ñaar ñu góor isnata. Soo bëggee boole ñaari baatu ñu nag da ngay bàyyi waahid te jël ahad ak ihda.
Waxal ahada xasha boo bëgg indi lim bu ñu toggale te fekk muy 11 yu góor, bu dee jigéen lu nga xashrata. Wa siinu siin sa fiiha nekk na ci moom kasa an Tamim jële ca waa Tamim. Daa wax ne nag xashrata boobu waa Tamim ñoom daañu di kasara siin bu tooy, jàng ko xashira xashira, waaye xashra sukkoon. Waf xal defal xëyri ahadin ànd ak kudul ahad wa ihda ihda maa la nga xam ne faxalta defoon nga ko maa xuma ak ñoom ñaar xas dañ ci ak jublu. Wali salaasat ñeel na salaasa boo tisat ak tisan wa maag la nga xam ne xuma nekk na seen diggante ñeel na leen maa la nga xam ne xud leefoon na ko in rukkibaa leef na leen ñoom ñaar. Bu fekkee da nga bëgg andi lim buñ toggale te ahad bokku ca it ko it la nga daan def rek ba tey moom ngay def. Boo fa waxoon ne xas dafa soxal ci nen, soo ko ci yoon la ngay wàññi bu dee góor taa lañ taa. Su fekkee nag boo dee xiyaas kon day mel li nga waxoon ak seen diggante. Nit nga ne mun xam nga foofu boole ko benn baatu wàññi, nga wax ne fukki góor nga ci def taa daal ne xashratu rijaalin boole ci taa rijaalin ji ngay wàññi. Ba noppi nag xashru niswatin moom ngay wax xashru niswatin booy wàññi ay jigéen moom te gis nga toggalewoo ko te safaanoo moom daal di ñàkk taa. Salaas ak tisan ak lu dox seen diggante lim toggalee maanaam boole ñaari baati lim du tax àtte ba nga waxoon soppiku. Mooy boo dee wàññi góor da nga ci def taa ñoom ñu safaanoo góor ga. Yëg nga ne salaasata xashara rajulan rajulan ñu wéy tisxata xashara rajulan nga xam ne yaa ngi def taa ndax li nga wàññi day góor. Bu dee jël nag moom nga dindi taa gi ni ki xasharata suuratan wala aayatan wala tis xasharata aayatan. Kon ñoom xam seen àtte jafewut, waaye nag sàmm xaw jafe. Moom nga toggal leen toggal rek ñooy bu awli na nga méngale isna tay isna tay xashra xashara was nay nga méngale isnay xashran ida tasha ndéem na nga bëgg unsa jigéen mu dellu ci li awli isna tay zakaran wala nga bëgg góor mu dellu ci bu awli isnay xashara. Ne la isnaan dañuy jaar ci xiyaas. Su fekkee dangaa bëgg wax te fekk ñu kon baat bu njëkk bis naa lay doon xasra doo ci def taa ndax xasra moom boo ko toggalee boo ko toggaliwut mu jaar baanu xiyaas. Da wane ne boobu te muy góor wax isna xashara isna jaar ci xiyaas ndax isna bañ cee def taa. Xasra itam baatu wàññi moom it kon na aw ci xeñ cee boole taa. Bu jigéen nag nga ne isnata xashrata isna xashrata ci bërëbu rafaa wala isna tay xashrata ci bërëbu jar ndax moom da ko xam dañ koy ihraab moo tax. Dégam daal moom 12 jigéen la moom isna tay wala isna taa la baat boobu doon dëppoo la ñu wàññi. Dañ koo toggale te dëppoo wàññi moo tax nga boole ci taa. Wal yaa u yaaga li xëyri rafi ñeel na lu rafaaga war fax na nga rafaaye nag bil alif ci alif. Isnaan isnataan lay wane ne su fekkee bi bërëbu rafaa da nga fay def yaa te mooy bërëbu nasab ak bërëbu jar. Kon daal gàttal isnaan isnataan dañ leen di ihraab bu rafaa alif bu nasab bërëbu jar yaa.
Baat ba ca toppaat fataa nag moom ki boo nee naa xashara dañu binaa xashara ci fataa moom, boo nee isla xasharata ba tey xasharata ñu binaa ko ci fataa. Wal fatu fataa ga ujus ay siwaahuma ci yaari xaaji lu bokkut ak ñoom ñaari baati waññi yoo boole andi te isnaan amu ci isntan, kon ñoom ñëpp dañoo binaa ci fataa. Nekk nga ne ahada xashara salaasa xasharata. Wa mayis na nga tamyisale al li tisiina ba tisiina bi waaxidin mooy ci benn ka arbaxiinan ci ay waxtu. Tàmbalee xishruuna ba ci tisxoona seen tamyiis day nekk mufrad ba noppi tam nga nasab ni ki xishrina rajulan salaasina imraatan seen tamyiis mufrad lay doon. Wa mayyisu tamyiisal nañu ñu toggale bi muslima ci kam lim ne muyyisa tamyiisale woon nañ ko xishruna tasale ñoom ñaar toggale tam mufrad ni ki nga wax ci xishruna léegi. Nga ne hindi ahada xashara wala hindi ihda xasharata imraatan nga xam ne imraatan mufrad la. In udifa ndeem laafaleef na ak buñ bëri buñ toggale yebb xa kon des alnaaga lim buñ toggale man naam nga ko boo ko laafalee nee na da ngay bàyyi ni nga ñu binaa woon rek ba tey nga bàyyi ko ca noona. Niki boo bëggee wax su 11 yow nga ne ko ahaka su 11 xam ne ahad fata laaf bu laaf ka taxul nga di wala salaasata xashara ka su 13 nga xam ne nga dindi binaa gi ñoom ñaar ñëpp ci fataa. Wa xaju su nag xat yu ar bu def ib ko xëy yu te binaa bu njëkk bi nekk nga ne ko xu ahada xashari ka bañ a wax ahada xashara ahada xashari ka xam ne xajusu baatu ñaareel bi danga ko ihraab daf ko mu dar ko bàyyi na ku jëkk ki moom. Wa suux na nga tëgg ñu bàyyi ko ci ñaar fa maa topp la nga xam ne faw ko nekk na ci kaw ilaa xashrat bu fukk ka faahilin nikki faahilin min faxala bàyyi ko ci faxala li tam faahilun ni nga koy tëggee ci faxala bu ko defee mu doon aji ñaareel aji ñeenteel ak juróomeel muy wéy muy taanin taalisun raabihun xaamisun saan taaminun taasihun xaashirun. Loolu mën nga ko ci. Bu ko defee nag kon day tegale aji ñaareel aji ñetteel aji ñeenteel aji juróomeel, kon noonu lay wàññi ci jamono boo ko tëggee faahilun. Bu dee góor na doo ci def taa, bu dee jigéen nga def ca taa. Mu lay wax naa mottalee ko bàyyi ci ta fitta anisi ca jigéenal ga. Wa mata ba yoo góoralee nag fadkur tuddal faahilan faahilan bi xëyri taayin ci lu dul taa. Lu aji ñaareel ju jigéen wala aji ñetteel jigéen wax saaniyatun taalisatun rabihat xaamisatun di ci boole taa muy ndegam jigéen la. Bu fekkee nag day góor nag nga bañ cee def taa. Ndéem na ngaa namm ba'dal lësi lenn la nga xam ne buniya tëggee na faahilun moom te def kon nga laafal ko ilayhi jëm ci moom misla abdin kem lenn aji bir. Te boo jàpp ne lim bu tëggulum bi nga weesu léegi daañu ko jëfandikoo ci anam bu njëkk mooy bi nga weesu léegi mu mufrad nga bañ koo laafal dara ne kii mooy ku ñaareel ka xam laafaloo ko dara nga ko jëfandikoo ci mufrad, maanaam daal toggaloo ko benn baatu wàññi. Bu ci topp nag mooy bu wax ni Danga ko woon nga jël faahilun ji laafal ko ba nga ko tëggee woon ca moom, ndax du mu doon ca lenn mbaa kenn. Mel ni nga ne ta aji ñett aj ñett ñett, raabihun arbaatin aj ñeente àgg ci xaashiru aji fukkeel fukk, nga xam ne nga bëgg baatu faahilun bi